ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 13 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 26 ci weeru awril ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na lu ñu ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi ñeel li nga xam ne wuute na ak moom ci dëgg ci sag nammeel, ndax yow kat yaay gindi ku la soob jëmee ko ca yoon wa gën a jub. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnika innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñaan Yàlla mu defal ko yoolub way sahid ña te loola nekk lu dëggu ci xolam, sunu boroom dana ko jotaleel wàccuwaayu way sahid ña ak donte ci kaw lalam la faatoo. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Way shahid mooy ku dee ci xare.
مد سلامك بخير.